Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askan wi ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñoo mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a dem seeti suñu ponkeel yi. Gambia Armed Forces, ñoom nag ñooy joxe ay scholarship, waaye tamit di jël ay nit yi nga xamante ne ni ñoom lañ jox scholarship yi, dugal leen ci soldaaru réew mi. Lu aju ci wàllu COVID-19 bi nag, am nañ lu toll ci 23 cases yu bees ci COVID-19 bi. Am na kenn ki nga xamante ne ni dolleeku na ci ñu ñàkk seen bakkan ci diiri 24 waxtu. Docteur Sidaat Diop mi nga xamante ne rek mu ngi fii ci biir réew mi, moo yëkkati ay kàddoom nag jëmale ko ci président Adama Barrow, mu koy ñaax pour mu jël réew mi delloo ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk soldaar yi, ñu gaarale kaaraange réew mi ci gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi jublu ci presidential election yi. Musu Bakoto moom nag ab jigéen la bi nga xamante ne daf dee faral di xeex lu aju ci wàllu ak ak yelleefu jigéen ñi. Moom lañ daal di àggee li nga xamante ne rek moom moo nekk ab lii di award bi nga xamante ne moom lañ tuppee ci Daily Trust African Award of the Year. Xibaar yi bitim réew yi, foofa ci réewu Uganda nag, Ugandan si kontaan nañ bu baax a baax gannaaw bi nga xamante seen internet bi dellu si waat na ci seen i biir réew. Ci beneen xibaar tamit, Uganda, lawyer bi nga xamante ne rek moom moo taxawu Bobi Wine mi nga xamante ne candidate la ci presidential election yi weesu, nee na munta gis Bobi Wine gannaaw bi nga xamante ne Bobi Wine ñu ngi ko dugal ci luñ tuppee ci house arrest ci réewu Uganda. Mbokk yi, xibaar yi ak yeneen xibaar ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog mbokk yi, su ko defee rek ñu jublu ci faram-fàcce yi, njëkkee ko ci press release bi de bàyyeekoo ci Gambia Armed Forces. Gambia Armed Forces nag ñoom ñooy yëgal askan wi yëpp fii ci biir réew mi ne am nañ ay scholarship yoo xamante ne jox nañ leen ko lu aju ci wàllu buntu yi le mu di medicine, nursing, peace and conflict studies ci wàllu BSc level ci university bu Gambia. Waaye tamit am nañ BSc in electronics and electrical engineering bi nga xamante ne rek mun waaye mun na koo jàngee foofu la ca Kwame Nkrumah University of Science and Technology. Lii nag wax nañ ne ci mbaax Gambia Armed Forces pare nañ pour jël yenn ci scholarship si le ñu daal di ko àggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ndaw yi nekk fii ci biir réew mi mu di Gambien si. Waaye nag wax nañ ne Gambien yi nga xamante ne rek ñoom am nañ wérgu yaram goo xamante ne rek mun nañoo nekk ay soldaar fii ci biir réew mi, ñoom nag la ñuy àggee scholarship yooya. Scholarship si nag wax nañ ne bu fekkee ne jox nañ ko waay, waaye nag bu jàngee ba wàcca, ubbil nañ ko buntu yi pour mu ñëw bokk ci Gambia Armed Forces. Bu bokkee ci Gambia Armed Forces nag, dinañ ko def li nga xamante ne moom moo nekk, dinañ ko commission, maanaam dinañ ko def officer, dina bokk ci li nga xamante ne moom moo nekk commission selection board bi. Ci kaw noonu tamit ñu jàppane daal lii nga xamante ne moom moo aju ci wàllu scholarship boobu nag, ki nga xamante ne moom moo ko am, kuñ ko jox daal, bu ko matalee dina def li nga xamante ne moom moo nekk GAF training, maanaam dinañ ko tàggat ci lu aju ci wàllu soldaar fii ci biir réew mi, foofu la ca GAF training school bi. Bu loolu weesoo nag, ñu jël ko daal di ko dugal ci soldaadu réew mi. Waaye dafa am li nga xamante ne moom la ñuy laaj pour ki nga xamante ne soxla na lii di scholarship booba. Scholarship bi nag war nañ ne bala nit di ko am nag, da nga war a matal yii nga xamante ne moom lañ fi lim, moo di da nga war a nekk Gambian comme niñ ko tënkee ci constitution bi. Ñaareel bi nag, da nga war a am lu toll ci 18 at ba ci 21 at. Ñetteel bi nag mooy da nga war a nekk ki nga xamante ne rek am nga six credits, including, maanaam bokk na ci English ak mathematics ci exams yi nga xamante ne def nga ko ci senior secondary school level certificate bi. Benn tey beneen bi moom mooy candidates yi yëpp dañoo war a nekk ñi nga xamante ne am nañ wér gu yaram gannaaw bu ñu leen defalee ay test fii ci biir réew mi. Candidates yi tamit dañoo war a nekk ñi nga xamante ne mus nañ naa tuumal ba àtte leen ci néegu àttekaay yu nekk fii ci biir réew mi. Juróom benneel bi nag moom mooy candidate bi nag dafa war a nekk koo xamante ne pare na pour dem ñu tàggat ko, mu di luñ tuppee ci basic military training, war naa pare pour dem bokk ci loolu. Juróom ñaareel bi nag mooy candidate bi war naa am ñaari nit yi nga xamante ne ñu ràññee lañ, ñu koy seede ne daal doon na koo xamante ne nit ku baax la, te tamit nit ku yelloo bokk ci soldaaru réew mi la, waaye tamit ñu jox ko li nga xamante ne moom moo nekk scholarship boobu. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo bugg a jot ci scholarship yi nag, mun nañoo jël seeni documents yi Mun nañoo bind seen application si, ñu boole ko ak seen supporting documents, ñu yóbbu ko ci Defence Headquarters, Gambia Armed Forces, 3 Marina Parade, Banjul. Wax nañ ne nag lii appal nañ leen ba altine 1 fan ci weeru février atum 2021 pour ñu yóbbu seeni li nga xamante ne moo nekk application letters yi. Su loolu weesoo, dañuy dem rek seeti lu aju ci wàllu mbas mi. Ñu yore lu aju ci wàllu wérgu yaram gi, ñoom nag daal nañ def ay test yoo xamante ne nii gis nañ ne Gambia am nañ lu toll ci 23 cases ci COVID-19 bi. Am na juróomi nit yi nga xamante ne ni faj nañ leen ba ñu wér gannaaw bu ñu amee jàngoro bi la di COVID-19 bi. Ci kaw noonu tamit ñu jàpp ne am na kenn ki nga xamante ne dolleeku na ci ñu ñàkk seeni bakkan ci jàngoro COVID-19 bi. Xibaar boobu dañ see teewlu Daado Caam.
Ci jamono juñ toll nii, gannaaw bu ñu jógee ko ci at bi nga xamante nag jàngoro COVID-19 bi daf ci juddu woon ba ñu bëri ñàkk seeni bakkan ci àdduna wërngal képp, ci jamono juñ toll nii nag daal dina jógaat, te nag mu ngi gën a am doole ci jamono juñ toll nii saka at bi ñu ees bi ñu dugg si, ni nga ko xamee ci second wave, mu doon bi nga xamante nag ab COVID-19 bu gaaw ci wàllum tasaaroo ci ab réew, waaye itamit nag daf dee gaaw a reyee. Lii nag Gambie daal di neen register lu toll ci ñaari doomu aadama ci semaine beneen ñele passé. Waaye nag mbir mi ci boppam, ci COVID-19 bi ci boppam nag, mu ngi gën a yokk fii ci biir réew mi, ndaxte ni ki démb rek lu toll ci 23 nit am neen lii di jàngoro COVID-19 bi lee. Ñenn ñu bëri ci ñoom nag dañ daal di dugg ci fii ci biir réew mi, jóge ko ci bitim réew, ànd ak li nga xamante nag mooy jàngoro COVID-19 bi leen. Ci tundu Afrique nag, réew yu bëri ñu ngi daal di jànkuwanteeg jafe-jafe COVID-19, ba tax na seen dem beeg dëkk ak tamit lépp lu méngoog seen tëddin dafa daal di wàññeeku. Gambie nag ci jamono juntoon yi tëjaguñ seeni frontière yi, waaye tamit nag nit ñi ñu ngi dem ak dikk. Lii di jàngoro COVID-19 bi nag mu ngi dugg fii ci biir réew mi, ndaxte nag comme ni ko Ministry of Health waxee, lu toll si 23 nit yi lee nga xamante nag am nañ jàngoro gi ni ki démb daal, ñu bëri ci ñoom nag den dugg ci fii ci biir réew mi, jógee ko bitim réew. Ci jamono juñ toll nii nag dañ jëloon ab test, lu toll ci 600 test results leen daal di woon jël. Su ko defee ñi seet nag ñaan ñoo am lii di jàngoro COVID-19 bi. Si leen gis ne daal 23 nit am neen lii di jàngoro COVID-19 bi. Ministry of Health nag mu doon kuréel gu dénk wàllum paj mi fii ci biir réew mi, ñi ngi ñaax askan gi rek ñu ngi da bàyyi seeni xel ci matuwaay yi nga xamante nag tëddal neen ko, su ko defee ñu daal di dàqalu li di jàngoro COVID-19 bi, wala itamit nag seet naka la ñuy def pour daal di ko xeex mu daal di jeex ci àdduna bi yëpp. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Daado Caam ci xibaar boobu. Former foreign minister bi nga xamante ne rek nekkoon na tamit ambassadeur bu toogaloon Gambia foofu ca biir bitim réew, mu di Momodou Lamin Sidat Jobe. Moom nag moo ñaax njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow pour mu jël lu aju ci wàllu kaaraange réew mi, mu jox ko soldaaru réew mi mu di Gambia Armed Forces, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi waajal presidential election yi ci weeru décembre. Daado Caam.
Moom Mr Jobe, ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko jëmale ko ci wàllum kaaraange gi fii ci biir réew mi, mu ne nag mu ngi digal kii di président Adama Barrow pour rek mu daal di am ëpp óolute, jël li nga xamante nag mooy wàllum kaaraange gi ñuy teg ko ci loxo Gambia Armed Forces. Lii nag soo gisee mu daal di ko wax rek mooy économique bi nga xamante nag mu ngi fii ci biir réew mi yor lépp, waanaam lu bëri ci loo xam ne daal mu ngi méngoog li nga xamante nag mooy kaaraange gi fii ci biir réew mi. Mu ne nag balaa ñuy dugg ci lii di élection bi rek, président Adama Barrow dafa war a fexe daal di jël li nga xamante nag mooy Gambia Armed Forces, def leen ñi jiite wàllum bunti kaaraange gi fii ci biir réew mi. Loolu nag dafa den loo xam ne dafay óolu lii di Gambia ci seeni bopp ñu daal di yore wàllum kaaraange gi fii ci biir réew mi. Moom Mr Jobe nag mu ne soo ko seetloo daal fii nga xamante nag mooy réewum Gambia, su fekkee ne daal constitution bi den bugga mu daal di war a mun a def, waaye itamit nag taxaw fi mu war a taxaw ci wàllum constitution ak tamit nag defaraat beneen constitution bu ees fii ci biir réew mi, moom président Adama Barrow ki nguuram neen fexe daal di jël lii daal di ko teg ci loxo Gambia Armed Forces, su ko defee kaaraange gi gën a war a mun a sax fii ci biir réew mi. Mu ne itamit nag di jël ay yoon di ko defar ak itamit nag di defar li nga xamante nag mooy tëdd ñi doomu aadama yi kese, loolu nekkut ne mooy saxal turam bi moom président bi ci boppam. Mu ne def fi ab constitution wala loi boo xam ne daal nit ñi su fekkee ne dem na sax moom ba président Adama Barrow mu teggi ndombal tànkam ci béréb boobu, dinañ ko daal di war a mun a fàttaliku. Mu ne loolu moo doon loo xam ne président Adama Barrow foog mu def ko. Mu ne nag su fekkee ne président Adama Barrow bu gën a am lu mel noonu, lii di turam bi sax fii ci biir réew mi, ne defal constitution bi, mu daal di war a mun a dem référendum, maanaam National Assembly ñu waxtaan si daal di nangu lii di constitution bu ees fii ci biir réew mi. Te loolu nag laata ma koy def ci élection bi nga xamante nag ñu ngi digmal si, foog mu daal di jël lii di ëpp óolute teg ko ci loxo ñii di Gambia Armed Forces, ñi jiite wàllum bunti kaaraange gi fii ci biir réew mi. Ne lii lu daal di am solo la, te nag économique daal di woon a jeexal seeni ab contrat fii ci biir réew mi, te président Adama Barrow ci boppam dem na beesalaat lii di seeni contrat booba. Mu ne loolu daal foog rek mu doon taxawaay boo xam ne moom président Adama Barrow war na ko war a mën a seetaat bu baax. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Daado Caam ci xibaar boobu. Musu Bakoto Sawo mi nga xamante ne rek jigéen la bu ñu ràññee fii ci biir réew mi, daf dee taxawu di xeexal jigéen ñi si lu aju seen wàllu àq ak yelleef. Moom nag la ñu ràññee ci xarañte bi nga xamante ne moom la xarañ ci fànn woowu, ba waral na jox nañ ko award bi nga xamante ne moom lañ tuppee ci 2020 Daily Trust African of the Year Award. Omar Tunkara.
Musu Bakoto Sawo andi na Gambia nag ndam bu rëy, waaye nag ñi gën a kontaan ci ndam li mooy jigéen yi ak xale jigéen ñi nekk ci réew Gambie, ñi nga xam ne boobu ba léegi nag si seen mbir la doon yëngu di xeexal seen affaire ba nga xam ne fitna bii nga xam ne nag ñu ngi koy teg ci kaw jigéen ci réew Gambie ak Afrique li ko daj, moom nag bëgg naa gis nag loolu génn. Tax na ba am na raaya bu mag boo xam ne yëkkati nañ ko daal di ko koy jox. Comité bi ko ko jox nag jàpp ne ne juróom-ñaari nit ñoo si bokk. Ki ko jiite nag mooy kilifa ba bu mag boo xam ne moom moo nekkoon former président bu Botswana, His Excellency Dr Festus Mogae. Kooku nag moo daal di announce weer bi nga xam ne nag moom moo passé, wane ne ki nga xam ne nag moom mooy doomu Gambia bi nag di Musu Bakoto Sawo moom moo am ndam li, ginnaaw nag bu ñu defee ay gestu depuis weeru décembre atum 2020. Moom jigéen ji nag di Musu toll si 30 at, lawyer la. Atum 2020 nag jàpp ne ne raaya boobu am na, jël na li nga xam ne nag moom mooy ndam loola, mooy xeex bi nga xam ne nag mu ngi koy def pour ñu bàyyi fitna yi nga xam ne nag ñu ngi koy fitnaal jigéen ak xale jigéen yi, xale jigéen yi nga xam ne nag ñu ngi forcé gaay di leen dugal ci néegu sëy yi, ak ñi nga xam ne nag ñu ngi leen di forcé di leen dugal nag ci néegu jigéen, mooy ndàndalam jigéen. Musu si boppam ñu ne si jaar-jaaram ba muy toll si 14 at si lañ ko forcé nag ñu daal di koy seeloo, waaye bu muy am 21 at fekk na ne jëkkëram génn na àdduna te amul dara loo xam ne nag doon na ko si kooku. Musu nag jàpp ne ne ci jaar-jaaram métti woon na lool, ndaxte it moom it tamit bokk na si xale bu jigéen yi nga xam ne dañ koo forcé woon nag daal di koy dugal si néegu jigéen, maanaam yëfu ndàndalum jigéen. Waaye tamit ginnaaw loolu yëpp jaar-jaaram nag ci wàllu jàngam bi daj na foofu lu métti, taxul xàddiwul benn yoon. Ba tey ji nag Yàlla jàppale na ko ba mu ngi jàngale nag si université bi. Mu doon foofu nag jàngalekat boo xam ne waxtaan na foofu ak gaay yi si li jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne nag mu ngi koy daj ak it jigéen yi métital yi nga xam ne nag ñu ngi koy daj file sa tundu Afrika. Moom Musu nag ci ay kàddoom, si expérience am, maanaam daal si ay jaar-jaaram la di faral di waxtaan ak xale jigéen yi, def si ay gestu, jokkalante li nga xam ne nag moom mooy ay jigéen, def si li nga xam ne nag moom mooy ay programme, waxtaan si ak ay nit ñi nga xam ne ñoom nag si àq ak yelleefu doomu adama rek ñuy taxaw. Loolu def na ko ci réew mi, ci tund yi ak i tamit nag ci réew yi nekk foofu la ca bitim réew, ba di si jokkoo li nga xam ne nag moom mooy ay mbootaay yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu la ca lii di bitim réew. Moom nag mu ne buy faral di waxtaan ak jigéen, li mu leen di wax mooy génn si leen ndax ngeen mun a wax, ndax boo leen waxu tey ëllëg ci biir li ma dal mën naa dal seen doom yi. Kon nag génn si leen yéen i tamit ngeen daal di wax, su ko defee ñu mën a jeexal fitna bi nga xam ne ñu ngi koy métital jigéen. Musu nag ñu ne lii nag doorul ko tey, bu moo toll si 9 at si la ko daal di tàmbali. Boobu ba léegi nag wane ne mu ngi xeex, waaye nag mu doon xeex tamit jigéen ñi nga xam ne ñu leen di forcé di leen yóbbu ñu si biir néegi sëy yi. Moom nag xamutoon ne ndekete suy toll si 14 at moom it dinañ ko forcé daal di koy dugal si néegu sëy. Léegi nag mu ngi jàngale si University of the Gambia, te nag ràññee nañ ko ci réew mi ak i tamit foofu la ca bitim réew. National Coordinator for Think Young Women, coordinator bi nga xam ne moom moo jiite kuréel googu ñuy ooyee Think Young Women, mooy mbootaay bi nga xam ne ay ndaw a ci bokk, doon nag ay ndaw yu jigéen, wane ne atum 2017 moom kii di Musu nag moom moo jëloon li nga xam ne nag moom mooy raaya bi ñu ooyee Vera Cheward Award bi bàyyee ko ci Human Rights University bu Pretoria nekk ci réew di South Africa. South Africa nag dañoo ràññewoon ki nga xam ne nag moom mooy jigéen ji di Musu, ne moom dafa bokkoon si 100 ndaw yi nga xam ne dañoo am baat lool file ca tund West Africa. Te nag ci atum 2018 tamit jàpp ne ne West African Youth yi nekk file ca tundu Africa ñoom itamit dañoo ràññewoon ab taxawaayam. Ginnaaw loolu it amoon na beneen raaya boo xam ne amoon na ko, People's Choice Award for Excellence in the Gambia. Boobu tamit atum 2018 dañ koy daal di yëkkati woon nag daal di ko koy jox ci taxawaay bi nga xam ne nag mu ngi koy def ci réewam ak it foofu la ca bitim réew. Musu nag bokk na si li tax ba gaay daal di koy tànn boole ko sélection bi, mooy ñi nga xam ne tey ji war nañ leen a tànn yëkkati raaya bu màgg bi jox ko ko, mooy ne gis ne ne daal ci jamonoy coronavirus bi sax jigéen yi sonn nañ ci bu baax a baax, rawatina nag bu ñu defee lockdown, bu ñu tëjee li nga xam ne nag moom mooy réew yi. Am na nag góor yi bari nga xam ne dañoo ñàkkoon seen liggéey, ba tax na dafa amoon fitna bu bari bi nga xam ne moom moo amoon ci kër yi, te jigéen ñi nag ñoo ko doon daj. Loolu nag ñu ne si jamono jooju Musu dafa jógoon nag di xeexal li nga xam ne nag moom moo di jigéen yi, jigéen yi nekk file ca tund di Afrika, ndax Afrika dafa am aada ak cosaan bi nga xam ne nag dañ koo gom. Waaye nag Musu taxawul nag moom xaddiwul, dafa jàpp si li di xeex bi, xeexal li nga xam ne nag moom moo di jigéen yi. Moo tax ñu jàpp ne war na pour ñu daal di koy tànn boole ko si ñuy war a tànn pour ñu am raaya bi. Ba tey jii nag Yàlla dimbale na ko ba raaya bi nag tegu na ci loxoom. Chairman selection committee bi mooy His Excellency Mogae, mu ne Musu nag dafa yelloo li di raaya booba parce que dafa am liggéey boo xam ne daf ko tàmbali te booba léegi nag mu ngi koy defal jigéen ñi ak xale jigéen yi. Mu ne nag daf koy ndokkali si raaya bu màgg bi nga xam ne nag am na ko bi ñoo oowee Daily Trust African of the Year Award 2020. Ginnaaw nag bu lii yëpp weesoo, Musu dafa dugg si internet bi wane mbégteem ak kontaanteem gannaaw nag bu mu jotee lii di raaya booba. Mu ne fu mu toll nii mënatut a wax ndax raaya bi mu ne ndam la, waaye ndam li nekkul ndamam moom kese, mu ne ndam bu Gambie la te ndam bu jigéen ñi la ak xale jigéen ñi. Mu ne nag lii dëgga dëgga cër bu mag la boo xam ne nag am na ko te amul wax bi nga xam ne nag moom la say teg. African of the Year Award Project wane ne boobu it ñu ngi ko defoon ci atum 2018 lañ ko tàmbali woon. Daily Trust wane ne nag benn independent newspaper la bi nekk foofu la sa Nigeria, ñoom ñoo ko tàmbali woon ci at mooma.
Te li leen tax a jóg mooy jëm kanamu Afrika ak manko boo xam ne nag war naa mën a am Afrika pour nit ñi doon benn. Independent Newspaper boobu nag at bu nekk dañuy tànn ay nit ñi nga xam ne dañuy ràññee gaay yi ci taxaw bi nga xam ne nag ñu ngi koy def seen réew yi ak i tamit ci tund li di Afrika ci boppam. Moom ki di Musu nag gis nañ taxawaayam, moo tax ñu yëkkati raaya bi nag daal di koy jox. Raaya bi nag 2008 benn docteur bu nekk ci Congo moom lañ ko njëkk a jox, ki ñoo ooyee Denis Mukwege. Moom moo nekkoon First African Year of the Award winner, maanaam moo njëkk a jël li nga xam ne nag moom moo di raaya booba. Raaya bi nag bu ñu la ko joxee dafay ànd ak koppar yu toll ci 10,000 dollar. Te nag li ni mel, ndaje bu mel noonu dinañ ko def fii ci réew li di Gambia ci weeru maaj. Su ko defee nag mu am présentation boo xam ne dinañ ko defal moom kii di Musu boobu. Nag ñu ne kilifa bi nga xam ne nag moom moo jiite lii di raaya bi ci boppam mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé, mooy CEO bi di Nura Dawra. Kooku nag dina teewu ci raaya boobu nga xam ne nag wane dinañ ko yëkkati daal di koy jox ki nga xam ne nag moom mooy Musu Bakoto. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Mbokk yi, su ko defee rek dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi. Foofu ci réewu Uganda, internet bi nag dellu si waat na, ndaxte lu toll ci 4 ba si 5 fanu Yàlla waa Uganda mënuñoo jëfandikoo internet bi. Li ko waral mooy nguur gi ñoom ñoo baan internet ci biir li di réewu Uganda. Léegi nag delloo si waat nañ internet bi. Li waral na nag am na bànneexu bi nga xamante ne mu ngi ci ñenn ci askan wi, ndaxte ni nañ kontaan nañ lool gannaaw bi nga xamante ne jotaat nañ seen internet bi. Internet bi baan nañ ko gannaaw bi nga xamante ne Uganda ñu ngi doon dugg ci seen presidential election yi, te presidential election yi sax ci lañ tànn président Yoweri Museveni, jox ko juróom benneelu mandat ci biir li réewu Uganda. Ci kaw noonu tamit ñu jàpp ne ki nga xamante ne moo nekk opposition candidate bi la mu di Bobi Wine, moom nag àndut ci ndam buñ jox président bi, ndaxte nee na élection yi dafa am rek rek, kon nag dañ sàcc carte yi jox ko président Yoweri Museveni. Waaye ci internet bi nag ñu bari foofa ca réewu Uganda kontaan nañ ci, ku si mel ni Lydia Ako. Moom nag nee na am na mbégte ak kontaante, ndaxte moom jaaykat la, dafa am bitik ci biir lii di réewu Uganda. Mu ne nag lii ñàkk internet loolu firndelut ne aduna bi dafa jeex. Mu ne nag lu nekk dafa am waxtoom. Mu ne kontaan na bu baax gannaaw bi nga xamante ne internet bi dellu si waat na. Mu ne waaye nag lu waral ñu daal di baan internet bi ci jamono jooju, mu ne jar na ko, ndaxte lu aju ci wàllu kaaraange la. Mu ne bu fekkee ne nguur gi gis nañ ne internet bi dañ ko war a baan ci lu aju ci wàllu kaaraange bi ba loolu mu romb, loolu nag jar na ko. Waaye nag kontaan na bu baax a baax gannaaw bi nga xamante ne internet bi dellu si waat na. Kii di Kembazi Brenda moom tamit wane na mbégte ak kontaanteem ci internet bi lu mu dellu si waat ci biir réewu Uganda, ndaxte mu ne moom nag am na mbégte ak kontaante gannaaw bi nga xamante ne delluwaat na online, ndaxte mu ne toog na fi ay fan yi nga xamante ne mënut a jëfandikoo internet bi. Kon nag internet bi lu mu dellu si, mu ne loolu kontaante bu baax a baax, kontaante bu mag la ci am. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk non governmental organisation bi leen mu di NetBlocks, ñoom nag nee nañ lii doon na loo xamante ne nii dafa indil nit ñu bari ay jafe-jafe foofu la ci biir di réewu Uganda. Te mu ne nguur gi nag dañ ko yàgg a waajal ci biir réewu Uganda bala ñoo baan internet bi ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon waajal élection yi. Buñ bàyyeekoo ci xibaar boobu, ñu dem seeti beneen xibaar ci réewu Uganda. Uganda nag seen presidential candidate bi leen mu di Bobi Wine, turam bu dëggantaan nag mu di Robert Kyagulanyi, moom ñu ngi ko yóbbu ci li nga xamante ne moom moo nekk house arrest. Jamono ji nag looyaam bi sax mënu koo gis ci biir këram. Li ko waral mooy soldaar yi ñoom ñoo wër këram gi, bañ kenn ku dugg wala génn ci biir kër googu. Wax nañu nag lii ab matuwaay la bi nga xamante ne dañ ko jël pour fexe ba gis ne dinañ saxal jàmm ci biir di réewu Uganda, ndaxte Bobi Wine nag dañ ko óolewut a bàyyi mu génn. Su génnee nag dañoo njort ne doxam ñaxtu mun naa am ci biir réewu Uganda ci élection yi nga xamante ne def nañ ko ba président bi am ci ndam mu di Yoweri Museveni. Ndaxte Bobi Wine moom dafa ràññewut ndam bi, nee na dina yóbbu mbir mi ci néegu attekaay yi, ndaxte élection yi dafa am rëg-rëg. Looyaam bi nag nee na moom fexe na pour dugg ci biir néegu Bobi Wine pour dem seeti ko moom ak njabootam, waaye munta àgg foofu. Li ko waral mooy soldaar yi ñoom ñoo wóor kër gi. Nee nañ mënuñoo bàyyi kenn ku dugg ci biir kër googu gisee kii di Bobi Wine ak njabootam. Waaye nag nee nañ ñoom du ñu toog de, dañuy fexe ba gis ne dinañ dugg ci biir kër googu gisee kii di Bobi Wine, ndaxte nee nañ foofu nekkul detention center, nekkul place boo xamante ne nguur gi ñoo ko moom di fa yóbbu nit ñi nga xamante ne dañoo def ab ñaawteef, ñu wàcce yoon, wàcce luwaa, ñu atte leen dugal leen foofu. Waaye nag këru Bobi Wine la, te Bobi Wine moom moo ko moomal boppam. Kon nag mun nañoo am yoon woo xamante ne mun nañ fay jaar ba luwaa dooleel leen pour ñu dem dugg ci biir kër googu gisee ki nga xamante ne moom moo nekk Bobi Wine. Lawyer bi nag mu ne mu ngi def kéemtalaay kàttanam pour jot ci Bobi Wine ak njabootam, waaye jamono ji nag mënuñoo déggante, mënuñoo gisante. Lu ko waral mooy ci biir néegam nag foofu la nekk, te soldaar yi ñoom ñoo wër kër gi, bañ kenn ku dugg ci biir kër googu. Élection yi nag def nañ ko ci weeru janvier 14. Ñu gis ne nag buñ compté carte yi, Yoweri Museveni am na lu toll ci 58% ci carte yi.
Mais loolu waral nag ñu yore lu aju ci wàllu saytu ak doxalinu élection yi ak compte carte yi. Nee nañ président Yoweri Museveni moo am ndam ci élection boobu. Am na juróom benn mandat bi nga xamante ne ni mu ngi ko doon yóotu. Bobi Wine 34% ci carte yi moom la daal di am, waaye nag moom ak i partem bi bañ nañ lu génn ci compte carte yi, ndaxte ne nañ dafa am rek rek yoo xamante ne ñoom ñoo xew ci élection bi. Kon nag ràññewuñ ndam bi nga xamante ne jol nañ ko jox ko président Yoweri Museveni. Mbokk yi, mu jënteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, ñoom mbégte kontante ci safo bi, di leen ñaax pour ngeen continuer safo Star TV. Jaajëfal Basirou Sala ci caméra bi, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf, wasalaam.